Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Alxames ji yem ak 4 fan ci mois de novembre atum 2021 bi ñuy amal màggal Daaru Xadim, di bis bi ñu fàttaliku Serigne Massamba Kanni Bousso ibnu Serigne Bousso be. Njabootug Serigne Massamba Kanni Bousso di fàttali commune bu Touba jafe-jafe yi nga xam ne dëkk bii Daaru Xadim mi ngi koy dund, lu ci mel ne ñàkkum ndox, ñàkkum courant, ba ci sax bërëb fajukaay. Dañuy teewlu Serigne Abdou Lahad Bousso Maram.
Kon ñi ngi ñaan ñi nga xam ne ñooy kilifa yi dëkk bi, muy autorité yi, forage bi li muy am jafe-jafe bari na. Ay weer a ngi nii yoo xam ne ndox amu fi. Dëkk bi dañuy am jafe-jafey ndox, dëkk bi dañuy am jafe-jafey courant. Bari na ay sancaane yoo xam ne yi fi am ëpp na 2000 buntu kër, te ba tey jii may wax ak yéen dañuy am jafe-jafe ndox, di am jafe-jafey courant, di am jafe-jafey bërëbu fajukaay. Loolu ñaanoon nañ ko Touba ca kanam, jokkoo woon naa ci ak ñoom ngir poste de santé yi ñuy maye ñu mën ñu cee may benn fii, ndax fi mu nekk centre rew na ba noppi, mbooloo mi bari nañ, dëkk bi yaatu na, te ku fi bëgg a fajoo yaa ngay dem ba ca poste de santé bële ca Hizbut Tarqiyyah, mooy poste de santé Serigne Massamba Kanni boobee bokk ci juróomi poste de santé yi nga xam ne Serigne Saliou moo ko fi tabaxoon, te benn bu ci nekk ba mu noppee mu teg ñu teg ko ci loxo yi ka goroon dëkk booba, ñu jël njaboot ga teg, jël poste de santé ba teg ko ci seeni loxo. Loolu moo indi poste de santé booba nekk ci loxo yi njabootu Serigne Massamba Kanni, ñu tuddee ko poste de santé Serigne Massamba Kanni. Mu mel ne nag kon dëkk bi mel na ne li ñuy faral di jàmbat ci lu mel nii ci bis bu mel nii bëriwut. Foog naa bu masee am tay lay masa doon, waaye nag ñi ngi ciy ñaan bu fekkente ne mën nañu cee dimbali, ñu dimbali ñu ci, ndax itam ab dëkk buñ la ko dénkee te la tax ñu dénk la ko mooy bokk moomeel gi ñëpp mënta taxaw defarandoo ko seen bopp, loo cay def da nga caa war a tëddee njaaxaanaay. Waaye jàpp ne ab dëkk itam dénk nañ la ko, ab maire yi dénk nañ la ko, ñu dénk la ko, amoo lenn loo cay def loo xam ne di wax ne ku jàpp ne maire bi liggéeyut mooy da ngaa amut màggal, kon yow jàpp nga ne màggal moo la fi bàyyi. Mu mel ne nag li gën a tuuti ci li la fi bàyyi màggal du màggal. Éclairage public dañ ko soxla, santé dañ ko soxla, éducation dañ ko soxla, jafe-jafe yi ci dëkk bi bari na. Kon ñi ngi koy jooytu kilifa yi ngir ñu dimbali ñu ci te xam ne fii dëkkub Serigne Touba Daarul Xaddiim la tudd. Borom bi mu ko sancee Serigne bu mag bi moo ko jox tur mu tuddee ko Daarul Xaddiim, kër Serigne Touba la. Luñ fi def ci lu baax Serigne Touba lañ ko defal, luñ fi romb defi ko feneen mbaa ñu ñàkk ko fee defi, nañ xam ne alali Serigne Touba lañ fi romb dem defi ko feneen. Amul fenn fu ko gën a yeyoo. Bu dee ci sur tous les plans laay wax nag, bu dee sur le plan démographique Daaru Xaddim yeyoo na sécurité, yeyoo na santé, yeyoo na éducation, yeyoo na lépp. Sur le plan démographique, sur le plan de développement itam bëgg nañ mu dem fa sore sore. Am na ci loolu nag waa dëkk bi mënaluñ ko seen bopp, ndax dëkk bi dafa am natt goo xam ne dañ leen koy nattal, muy commune bu nekk ci réew mi. Natt commune bu ci nekk, Touba gii di commune bu Touba am 4 milliards yoo xam ne Daaru Xaddim daf cee bokk. Mosuñu jee gis suñ bopp nag, ñi ngi koy jooytu ren te di xaar fii ak déwén ba xam bu fekkente ne dimbale nañ ñu ci xayrun, buñ ñu ci dimbali wuti su boobaa ñun luñ ci man ñu jéemal ko ci suñ bopp. Bu boobaa nag buñ bëggee dox suñu digganteeg la ñuy jéemal suñ bopp danañ tasee ak ñun, loolu rek la. Kon ñi ngi sant ñëpp te di leen gërëm, di jégalu bu baax a baax ci kàddu yi bu fekkee wax naa fi loo xam ne mëtutoon a wax, mbaa ma wax fi loo xam ne dafa ëpp a wax. Njaboot gi daal nanu góorgóorlu gën a boole suñuy doole, gën a boole suñuy xalaat, gën a boole suñuy pexe, ndax Sëñ Fallu dadaa wax ni aljamaatu rahmatun, di xaddisu yonente bi. Sëñ Fallu bu ko daan firi dadaa wax ni aljamaatu mbooloo rahmatun, luñ songu daan. Kër Sëñ Massamba Kanni gi njaboot gi yàpp na ci wàll yëpp. Buñ boolee suñuy doole, boole suñuy xalaat ak suñuy pexe, duñu xaar dara sax ci mairie, duñu xaar dara ci kenn, duñu xaar dara ci état, duñu xaar dara ci kenn. Luñ bëgg dinañ ko defal suñ bopp. Sañ ci dëkk bi gor ko moo gën a jafe foofu liñ fi bëgg muy ab poste de santé. Sëñ Massamba Kanni ba mu fi nekk, mbooloo mii fi nekk nii ci dëkk bi, nekk fi ci kër gi, bi fi Sëñ Massamba Kanni di nekk mbooloo mi toll doon noonu te gor na dëkk bi. Jom ak fulla ak fayda ak bëgg Sëñ Tuubaa doo nga taxoon nag li mu ci def lépp mu def ko. Mën a gor asalem, gor fii, gor feneen ak feneen. Loolu jomi Sëñ Massamba Kanni la ak pastéefam. Bu ñu royee ci pastéef boobu ak jom jooju, bu duñu xaar sax état wala ñuy xaar mairie wala ñuy xaar kenn mënu ci defal dara. Ñun lu ñu bëgg mën nañ ko defal suñ bopp. Buñ doon def weer wu dee ku ne 200 wala ku ne 400 wala lu waaye am def ci, léegi tey ñu tabax suñu poste de santé fii, léegi tey ñu defar suñuy éclairage public, léegi tey ñu defar lu ñu bëgg a defar. Loolu nag maa ngi leen koy bàyyee bu tey weesoo ñu mën cee xalaatal suñu bopp, ndax itam di jooytu sa soxla ci koo xam ne amoo ca yaakaar. Te loolu Sëñ Abdou Lahad daana ko wax, kilifa gu ne war ngaa moytu yilif aw nit ñu am seen soxla xelam jël la. Loolu kilifa gu nekk war na koo moytu. Te jiite ville bu Touba, nit ñi di am seen soxla ci dëkk bi di Daaru Xadim, seenum xel di la jël fii, jafe-jafe du fi am ba kenn xalaat mairie bu Touba, parce que musuñu leen a gis, musuñu ñoo defal dara. Ginnaaw nag demee na noonu, ñun li ñu war a defal suñ bopp nañ ko waajal te ñu defal ko suñ bopp.
Luñ ci war a dox danañ ko dox, luñ ci war a wax danañ ko wax, ba liñ ci bëgg ñu amal ko suñ bopp te duñ ci xaar kenn. Loolu na leer bisu tey. Kon sant nañ ñëpp, gërëm leen ci turu sëriñ bi. Kon ñi ngi ñaan ñi nga xam ne ñooy kilifa yi dëkk bi, muy autorité yi. Forage bi li muy am jafe-jafe bari na. Ay weer a ngi nii yoo xam ne ndox amu fi. Dëkk bi dañuy am jafe-jafey ndox, dëkk bi dañuy am jafe-jafey courant. Bari na ay sancaan yoo xam ne yi fi am ëpp na 2000 buntu kër, te ba tey jii may wax ak yéen dañuy am jafe-jafe ndox, di am jafe-jafe courant, di am jafe-jafe bërëbu fajukaay. Loolu ñaanoon nañ ko Touba ca kanam, jokkoo woon naa ci ak ñoom ngir poste de santé yi ñuy mayee ñu mën ñu cee may benn fii, ndax fi mu nekk centre rew na ba noppi, mbooloo mi bari nañ, dëkk bi yaatu na, te ku fi bëgg a fajoo yaa ngay dem ba ca poste de santé bële ca Hizbut Tarqiyyah, mooy poste de santé Sëriñ Massamba Kanni boobee bokk ci juróomi poste de santé yi nga xam ne Serigne Saliou moo ko fi tabaxoon, te benn bu ci nekk ba mu noppee mu teg ñu teg ko ci loxo yi ka goroon dëkk booba, ñu jël njaboot ga teg, jël poste de santé ba teg ko ci seeni loxo. Loolu moo indi poste de santé booba nekk ci loxo yi njabootu Sëriñ Massamba Kanni, ñu tuddee ko poste de santé Sëriñ Massamba Kanni. Mu mel ne nag kon dëkk bi mel na ne li ñuy faral di jàmbat ci lu mel nii ci bis bu mel nii bëriwut. Foog naa bu masee am tay lay masa doon, waaye nag ñi ngi ciy ñaan bu fekkente ne mën nañu cee dimbali, ñu dimbali ñu ci, ndax itam ab dëkk buñ la ko dénkee te la tax ñu dénk la ko mooy bokk moomeel gi ñëpp mënta taxaw defarandoo ko seen bopp, loo cay def da nga caa war a tëddee njaaxaanaay. Waaye jàpp ne ab dëkk itam dénk nañ la ko, ab maire yi dénk nañ la ko, ñu dénk la ko, amoo lenn loo cay def loo xam ne di wax ne ku jàpp ne maire bi liggéeyut mooy da ngaa amut màggal, kon yow jàpp nga ne màggal moo la fi bàyyi. Mu mel ne nag li gën a tuuti ci li la fi bàyyi màggal du màggal. Éclairage public dañ ko soxla, santé dañ ko soxla, éducation dañ ko soxla, jafe-jafe yi ci dëkk bi bari na. Kon ñi ngi koy jooytu kilifa yi ngir ñu dimbali ñu ci te xam ne fii dëkkub Serigne Touba Daarul Xaddiim la tudd. Borom bi mu ko sancee, Serigne bu mag bi moo ko jox tur, mu tuddee ko Daarul Xaddiim, kër Serigne Touba la. Luñ fi def ci lu baax Serigne Touba lañ ko defal, luñ fi romb defi ko feneen mbaa ñu ñàkk ko fee defi, nañ xam ne alali Serigne Touba lañ fi romb dem defi ko feneen. Amul fenn fu ko gën a yeyoo. Bu dee ci sur tous les plans laay wax nag, bu dee sur le plan démographique, Daaru Xaddiim yeyoo na sécurité, yeyoo na santé, yeyoo na éducation, yeyoo na lépp. Sur le plan démographique, sur le plan de développement itam bëgg nañ mu dem fa sore sore. Am na ci loolu nag waa dëkk bi mënaluñ ko seen bopp, ndax dëkk bi dafa am natt goo xam ne dañ leen koy nattal, muy commune bu nekk ci réew mi. Natt commune bu ci nekk, Touba gii di commune bu Touba am 4 milliards yoo xam ne Daaru Xaddim daf cee bokk. Mosuñu jee gis suñ bopp nag, ñi ngi koy jooytu ren te di xaar fii ak déwén ba xam bu fekkente ne dimbale nañ ñu ci xayrun, buñ ñu ci dimbali wuti su boobaa ñun luñ ci man ñu jéemal ko ci suñ bopp. Bu boobaa nag buñ bëggee dox suñu digganteeg la ñuy jéemal suñ bopp danañ tasee ak ñun, loolu rek la. Kon ñi ngi sant ñëpp te di leen gërëm, di jégalu bu baax a baax ci kàddu yi bu fekkee wax naa fi loo xam ne mëtutoon a wax, mbaa ma wax fi loo xam ne dafa ëpp a wax. Njaboot gi daal nanu góorgóorlu gën a boole suñuy doole, gën a boole suñuy xalaat, gën a boole suñuy pexe, ndax Sëñ Fallu danaa wax ni aljamaatu rahmatun, di xaddisu yonente bi. Sëñ Fallu bu ko daan firi dadaa wax ni aljamaatu mbooloo rahmatun, luñ songu daan ko. Kër Sëñ Massamba Kanni gi njaboot gi yàpp na ci wàll yëpp. Buñ boolee suñuy doole, boole suñuy xalaat ak suñuy pexe, duñu xaar dara sax ci mairie, duñu xaar dara ci kenn, duñu xaar dara ci état, duñu xaar dara ci kenn. Luñ bëgg dinañ ko defal suñ bopp. Sañ ci dëkk bi gor ko moo gën a jafe foofu liñ fi bëgg muy ab poste de santé. Sëñ Massamba Kanni ba mu fi nekk, mbooloo mii fi nekk nii ci dëkk bi, nekk fi ci kër gi, bi fi Sëñ Massamba Kanni di nekk mbooloo mi ton noonu te gor na dëkk bi. Jom ak fulla ak fayda ak bëgg Sëñ Tuubaa doo nga taxoon nag lim ci def lépp mu def ko. Mën a gor asalem, gor fii, gor feneen ak feneen. Loolu jomi Sëñ Massamba Kanni la ak pastéefam. Bu ñu royee ci pastéef boobu ak jom jooju, bu duñu xaar sax état wala ñuy xaar mairie wala ñuy xaar kenn mënu ci defal dara. Ñun lu ñu bëgg mën nañ ko defal suñ bopp. Bu ñu doon def weer wu dee ku ne 200 wala ku ne 400 wala lu waaye am def ci, léegi tey ñu tabax suñu poste de santé fii, léegi tey ñu defar suñuy éclairage public, léegi tey ñu defar lu ñu bëgg a defar. Loolu nag maa ngi leen koy bàyyee bu tey weesoo ñu mën cee xalaatal suñu bopp, ndax itam di jooytu sa soxla ci koo xam ne amoo ca yaakaar. Te loolu Sëñ Abdou Lahad daana ko wax, kilifa gu ne war ngaa moytu yilif aw nit ñu am seen soxla xelam jël la. Loolu kilifa gu nekk war na koo moytu. Te jiite ville bu Touba, nit ñi di am seen soxla ci dëkk bi di Daaru Xadim, seenum xel di la jël fii, jafe-jafe du fi am ba kenn xalaat mairie bu Touba, parce que musuñu leen a gis, musuñu ñoo defal dara. Ginnaaw nag demee na noonu, ñun li ñu war a defal suñ bopp nañ ko waajal te ñu defal ko suñ bopp. Luñ ci war a dox danañ ko dox, luñ ci war a wax danañ ko wax, ba liñ ci bëgg ñu amal ko suñ bopp te duñ ci xaar kenn. Loolu na leer bisu tey. Kon sant nañ ñëpp, gërëm leen ci turu sëriñ bi.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.